Yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Tàcc yu rëy yi waa FMI tàccu Sénégal mi ngi riir ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool. Enquête, sa Témoin, Direct News, la yéenekaay Vox Populi ak L'Observateur, ñoom ñëpp xëy nañu dañuy wax ne Fonds monétaire international nee nañu yoon wi réew mi jël ci wàllu koom dal nam xel. Ubbi L'Observateur, revue annuelle bi waa FMI baaxoo at mu nekk bu ren bi, yéenekaay bi nee nañu lañ ca wax moo di gongo doonte croissance économique bu réew mi wàcc na ba yegg ci 4,5 %, terewul am nañu yaakaar ci ne déwén di 2023 yëf yi dana yéeg ba yegg ci 8,7 %. Enquête dina kay nañu note bu baax la mission bu FMI noté Sénégal. Xamle nañu ne lii di recette budgétaire yi dem na ba yegg ci fu kawe woon joxti. Direct News jàppee ko poñ yu baax yu suñum réew di Sénégal def ca kanamu FMI. Wax nañu it ne bu ñu jëlee recette yi, dépenses yi jëm ci wàllu subvention yi jóge nañu ci 300 milliards dem ba ci 750 milliards. Vox Populi nañu ki jiite mission bu FMI bi di Edouard Gemayel nee na économie bu Sénégal alhamdulilah bu ñu ko méngalee ak li xew ci yeneen réew yi Afrique yi. Lii di cash transfert bi ñu fi doon def, Vox Populi nee nañu waa FMI sàkku nañu ci kilifay Sénégal yi ñu fexe nu ñu ko doublé déwén ak jàmm. Subvention yi ci 350 milliards ñu fexe nu mu yeggee ci 450 milliards. Yeneen 143 commerçant, Libération nee nañu convoqué waat nañu leen ca direction du commerce. Ay contrôle yu ñu doon def démb ci lañ leen jàppee ndax dañoo respecté wul wàññi gi ñu santaane ci prix yi. 419 contrôle, journal bi nee nañu gaañi def nañu ko démb. Ñoo ngi woon ci diggante Ndakaaru, Pikine, Géejawaay, Kër Massar ak Tëngéej. Siisir nañu ci ñoom commerçant yi lu ëpp 60 tonni suukar ak benn, 10 tonni ceeb ak juróom ak lu teg ak lu ëpp 2 tonni sungu fi meew. Le Vrai Journal nañu wàññi gi ñu bëgg ci njëgi bu ñu ko patam patamee du sotti. Xëy na xel mën naa nangu njiitu réew Macky Sall jëli mesure ngir yëf yi woyof ci askan yi, waaye nañu ko def joo gis nañu ko wax a koy jiitu. Bu ñu bëggee weñ loxob détaillant yi ngir ñu wàññi njëg yi te wàññi wuñ loo grossiste yi, ñoom détaillant yi fa ñuy mujj moo di jëndee 10 jaayee juróom, te bu boobaa mën nañoo dem sax ba yegg ci bañ di jëndeeti ci grossiste yi, te bu boobaa pénurie mooy am ci réew mi. Walf Quotidien di laaj ci xëtamu njëkk waa UNACOIS fan la ñu fare ne état bi jël nay mesure am, ne nañu wàññi njëg dund yi. Yenn ci commerçant lànk kandaara ne duñu ko def bay daanaka alamaan fekk leen ci. Moo tax journal bi bëgg a xam lu ci taxawaayu UNACOIS. Ñu taxaw ci xët mu njëkk Soleil national. Li mu ñu xibaar ci xët mu njëkk moom yéenekaay bi moo di sunum réew di Sénégal toll na ci jamonoy bracelet électronique. Démb ci la ñu dalaw centre bi gàlloo surveillance gi. Yéenekaay bi nañu liñ ci bëgg moo di wàññi mandat dépôt yu bari yi ak it ñi ñuy denc ci kaso yi ñu fay toog diir bu yàgg di xaar seenub àtte, mu di longue détention préventive. Yéenekaay bi xamal ñu ne 1000 bracelet électronique jot nañoo jàppandi, am na it yeneeni junni yu ñu commandé. Source A di ñu leeralal ci xëta mu njëkk yan xeeti détenu ñoo mën a takk ci bracelet électronique yi. Marathon budgétaire bi war a am ci Assemblée nationale ay waxtoo ci des. Sud Quotidien nañu suba ci alxames yi ci lay tàmbale, ay ministre war a jaar ci Assemblée nationale ngir ñu wootal leen seen budget. Sud jàpp ne marathon budgétaire ren bi du yomb ndax ni Assemblée nationale bi tëddee, bu opposition parlementaire bi deful wax waxeet. Sud Quotidien nee nañu ministre bu taxaw ci seen kanam ñu war laa wooteel sa budget da nga fa daj dëgg. Mamadou Diagne Sy Mbengue validé na troisième mandat bu Macky Sall. Journal La Tribune moo ko bind ba dañuy wax ne moom meerub Tivaouane ba woon doon jamono ji directeur général bu SNHLM, ba ñu ko invité keroog ca télévision bii di 7TV, fa la waxee ni sikki sàkk amul ci ne Macky Sall am na sañ-sañu laajaat beneen mandat, ndax li constitution réew mi di tere moo di ko def lépp ñaari mandat yu 5 at, te président Macky Sall benn mandat 5 at la defagum, dese na ko beneen. Bés bi Le Jour xëy dikk ak ñun ci ay diplomate Sénégal yu nekk ci bitim réew te nekk ci jaaxle. Ubbil yéenekaay bi, lii sookee jaaxle gi moo di seen indemnité de logement la ñu jotagul, daanaka def na 2 weer ci weer wi. Fa ñu jëm nag, Bés bi Le Jour nee nañu moo di ñu xëy bés dégg ay ambassadeur ak ay consul yu Sénégal yu seeni bailleur génne. Li leen gën a yokku jaaxle nag, yéenekaay bi nee nañu mooy li ñu déggagul ba fii ministre affaires étrangères ci mbir mi. Mbir meneen mu yéemeti mu xeweti ci réew mi, yër leen xët mu njëkku Les Échos, mi ngi ñuy xamal ne ca Dalifort fa la xewe, mu di benn xale bu jigéen buñ naan Maymuna, dañ ko mayeb sëy. Xale bu jigéen bi bëggul sëy bi, yaayam bëgg ko forcer ca sëy ba, tax xale bu jigéen bi xaru. Insecticide bi ñu naan Baytox, Les Échos nee nañu moom la xale bu jigéen bi naan faatu.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéene.